أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mbokki télévision bu Cheikh Samb officiel, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole jéggal. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, nuyu ñi nga xamante ni ñoo safoo di seetaan seen télévision Cheikh Samb officiel, di ànd ak ñun ci suñu émission. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission ëttu nabiyen yi, macha Allah. Ñu fas yéene ci ànd ak tey ay ndaanaan, dalal fi ay ndaanaan ñu jóge ba Kër Moussa. Waaye it ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Duñ fàtte di nuyu ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital yi ak ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla génne leen ci jafe-jafe yooyu ñu nekk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko faral di àndee ak yéen rek, instant yi ñu ngi nekk ci waajtaayu gàmmu, waaye it ba tey rek ñu dalal fi ay ndaanaan, ñu fas yéene ànd ak yéen ci bàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ñuy def rek lu dul dugal Xaaji Modou Fall Ndiaye, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, mook ñi mu àndal ñëpp ak Xaaji Lamine, di leen ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay. Bu ko defee rek, comme li gars yi di wax naan autorail bu jubee gaar dafay corné, duñ jox lu dul jox Xaaji Modou rek mu dugg nuyoo. Xaaji Modou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في
Seydi El Hadji Malick nee na وصليا يا إلهي واجزيا
أبدا
أن محمدا المختار في
Seex Sidil Xaaji Malik ne وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في
Baay Sëriñ Babacar ni الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا
بالوجود
البارز.
Seex Sidil Xaaji Malik ne وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في
Baay Sëriñ Babacar ni الحمد لله ذي الإيجاد
Waaw. والقدم ممدنا بالوجود البارز.
ذي
Seex Sidil Xaaji Malik ne وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في
Maami Sëriñ Mbay Si nee na summa salaatu wa tasliman
يفوق على مسك الورى على ذي الفا.
di
Seex Sidil Xaaji Malik ne وصليا يا إلهي واجزيا
لا إله إلا الله
أن محمدا Muxtaar fil
Maami Sëriñ Mbay Si nee na summa salaatu wa tasliman yafuuqu
ala miskin warandin ala zilfa. Seex Sidil Xaaji Malik ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadana Muxtaar fil
Sidi El Hadji Malick nee na wal alihil muhtadin al xiiratil
Waaw الكرماء المهتم سيرة المختار.
Wal
Seex Sidil Xaaji Malik ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadana Muxtaar fil
Baayu Sëriñ Babacar ni wal alihil muhtadin al
xiratil kurama al muhtami siratil
muxtaari wal
Seex Sidil Xaaji Malik ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadana Muxtaar fil
Baayu Sëriñ Babacar ni ma arada ra'du wal warxaw
Utan ay xibu min hadiliha
wa jara damun min al
Seex Sidil Xaaji Malik ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadana Muxtaar fil
Maami Sëriñ Mbay Si nee na ma arada ra'du wal warxaw
ay xibu min hadiliha wa jara damu Seex Sidil Xaaji Malik ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadana Muxtaar fil
min al Seydi El Hadji Malick nee na wa innahu iz arada Allahu
Allahu أتنا أبانا من نوره نورا. Seex Sidil Xaaji Malik ne wasalliyan ya
Jàmbaar ja
ilahi wajziyan abada anna Muhammadana Muxtaar fil xidami.
Sëriñ Babacar Baayu Sëriñ Babacar ni wa innahu
إذ أراد الله ناس أتنا واو
abana
من نوره نورا. Seex Sidil Xaaji Malik ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abada anna Muhammadana Muxtaar fil xidami.
abadan waaw
Macha Allah, Xaaji Lamine, ñu ngi bég ci yéen bu baax a baax, comme ni ñu ko déggee noonu rek. Alhamdulillahi zil ijaadi wal xidami mumiddina bi wujudil badri zil qadami. Nga xam ne Seex Seydil Xaaji Malick Moom la ubbee Xilaasu Zahab bi, macha Allah, mu nekk way woo xamante ni way wu am tawhid la. Ñu ngi lay jaajëfal baax, di la nuyu, di la ziar, di ñaan Yàlla, yàlla na la Yàlla bàyyi sa baat ci barkent bi, macha Allah. Ñu ngi am mbégte ak contentement dalal leen fii ci biir Cheikh Samb Officiel. Comme ni ñu koy waxee ak yéen rek, ba léegi rek ñu ngi ci seen biir émission bi nga xamante ni mooy Ëttu Nabiyen yi, macha Allah, ñu dalal ci suñu gan yi tedd yi, tabaarkàlla. Xaaji Lamine, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, tabaarakallah.
Macha Allah, xaaj Lamine, xaaj Modou, yow it nuyu naa la, ziar la bu baax, ndax yéen ñaar ñëpp kenn mënut a dem bàyyi moroom. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ndax macha Allah ñu ngi kontaan di it ci dalal bi, waaye it di rafetlu bu baax a baax teewaay bi, ndax fi ngeen jógee sori na lool. Waaye xaaj Lamine, tey jii bu ñu bëggoon xam kan mooy xaaj Lamine, lan nga ñuy wax?
Ah waaw, tabaarakallaahu, question bi am na solo. Lamine Ndiaye mi ngi dëkk bu ñuy wax Caar Fiyaay, nekk ci côté Tiwaawoon, waaye mu yaroo Tiwaawoon, jànge fa. May nuyu sama sëriñ, di ko ziar bu baax, muy xalifatu Aboubacar Ndiaye, di mu xaddamu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Moom moo ñu yar ci Tiwaawoon. Daanaka bi ñuy am 5 at lañ fa dem. Yàgg nañ ci ay loxoom lool. Waaw, nekk nañ fa luy tolloog 11 at. Bañ fa jugee ci lañ ñëw Kër Moussa di fa jàng si métier. Tabaarakallaahu, loolu mooy jaar-jaaru Mamadou Lamine.
Macha Allah, xaaj Lamine, mu mel ni ku la xam-xam la ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaj Lamine, kañ nga commencé tagg Yonent bi ak lan moo la opté ba nga dugg ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, jërëjëf. Ah, tagg yonent bi nag moom dafa doon loo xam ni mën naa wax ni dañu ko dondee ci sunuy maam, ndax it ñun sunu famille yëpp kër si Cheikh Seydil Hadji Malick lanu, ndax sunu maam muxaddamu Seydil Hadji Malick la woon, liggéeyal na Seydil Hadji Malick loo xam ni gëm naa ni Maodo dina Yàlla dina ko fay ci njaboot gi mu bàyyi. Sunu maam bi jur sunu wayjur wu góor tamit sonnal na Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, ñu koy wax Alxaaji Magay Njaay, mu yoroon daara. Sunuy magi papa ak sunuy papa yëpp dañoo fowee tagg yonent bi, ndax dañ doon woyantu. Sunu famille yëpp boo xoolee ay tàggatu yonent lañ. Yaa ngi dégg Xaaj Mor Kumba Amadou Ndiaye. Kooku sunu mag la.
Wallaay, ku baax lool.
Waaw, sunu mag la.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar moom it.
Tabaarakallaahu, moom it mu xiirtal ñu ci. Waaw, mën naa wax ni daal moom moo ñu ko gën a bëgguloo, ndax dañuy ciy conseil lu baree bari, di ñu jox ay xasida. Yenn saa yi da lay envoyé xasida ni la na mokk. Waaw, na mokk, wala mu lay jox ay air wayin yoo xam ni, waaw, di la ci gën a tàggat daal. Même am nañ suñu beneen mag boo xam ni moom it ci sunu famille la bokk, muy Mouhamadou Ndiaye Jamil.
Ndeysaan.
Moom it tabaarakallaahu ci sunu famille la bokk. Kon ñun daanaka sunu famille yëpp ñu buñ deful lii daal, yaakaar naa dañoo jéggi yoon bi. Waaw, moo tax ñu nit bi ñu jugee ci daara ji, amuñu lenn lu ñu xalaat lu dul nit nag mën nga jàng daara ba jóge fa te doo ko jëfe.
Waaw.
Yàlla dogal ñun bi ñu jugee ci daara ji, xam nañ ni amuñu capacité ubbi daara di ko jàngale, ndax tollaguñ foofu. Ñu ni nag li ñu xam ak kusug néew, ñu koy nafar, te nafar gi bokk na ci tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Tagg yonent bi, boo ci xasee ba dugg rek, dafa mel ni da ngay commencé waat à zéro ci jàng.
Wallaahi.
Ndax loo dégg da nga koy bëgg a mokkal.
Billaahi.
Xasida boo gis da nga koy bëgg a jàng. Waaw, loolu muñ ci gën a xiirtal nag. Ñu ni nag du ñu jógee ci daara ji ba pare di mel neneen.
Déedéet.
Waaw, nañu continuer ci yoon wi rek. Tabaarakallaahu, ñu sax ci nag, bëgg ko lool nag. Waaw, donte ñi ngi ak suñu métier, ñi ngi def tailleur, Yàlla dogal na jàng nañ ko ba ñi ngi ak suñu place bopp.
Macha Allah.
Waaw, ba nga ñi ngi ak suñu place bopp. Waaw, ñu boole ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëgg ko lool tam, bëgg ko lool nag.
Macha Allah, nga nekk di tagg yonent bi waaye boole ko sa métier. Kon ñi nga xam ne si ñooy jeunes nabi yu mel ni man war nañu gën a góorgóorluwaat lan fexe am métier, ndax métier moom boo ko amee rek daanaka pour nga sóobu ci tagg yonent bi avancé ci dina yomb, waaye boo amul métier rek da ngay xaw a sonn lool.
Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Macha Allah, Hadj Lamine, kon balaa maa duggaat ak yow ci yeneen question yi, ndax am naa fi ay question yu saf sàpp nag pour yow, incha Allah rabbi, dama lay bàyyi rek nga bàkkala ñu yent bi, ndax dañoo nekk ci, dañoo jub weeram tey jii, incha Allah rabbi, la burdu yi war a commencé. Kon bu ko defee rek, incha Allah rabbi, Hadj Lamine, lan nga ñuy digtalaat ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam?
فتحنا باسم فتاقي لفاق غير غلوان.
Waaw.
سكرنا لا ذا أوني فهاق هب لسكور.
Sunu yonen فتحنا باسم فتاخ لفتح الخير عنوان. سكرنا الله زعوني فحق العبد سكران.
يا رسول الله، فتحنا باسم
فتاخي لفتح الخير
غلوان.
Waaw.
سكرنا لا ذا أوني فهاق هب لسكور.
Sunu yonen فتحنا باسم فتاخي لفتح الخير عنوان.
Waaw.
سكرنا الله زوني فخاق العبد سكران.
Sunu yonen xamidnaahu bi ilaani.
وصلينا وسلمنا.
حمدناه بإعلاني.
وصلينا وسلمنا
على من لم يكن
لولاه أكوان.
وأجب.
Zile yonen فتحنا باسم فتاخي لفتح الخير عنوان. سكرنا الله زوني فخاق العبد سكران.
Sunu yonen rasulun ismuhu Ahmad.
نبي خاره أمجاد. رسول أخما نبي خاره أمجاد.
Wa mooy Rasul wa mooy
رسول أخما نبي خاره أمجاد.
Alilul xulq asul
من الخلق خير الورى سنيا فتحنا باسم فتاخي لفتح الخير عنوان. سكرنا الله زوني فخاق العبد سكران.
يا رسول الله قريشي.
قريشي.
بصير.
هاسمي أبتكي بل
أبار الناس ذو شأني.
Waaw.
خير
خير الورى سنيا فتحنا باسم فتاخي لفتح الخير عنوان. سكن الله زوني فخاق العبد سكران.
Sunu yonen huwa sadrul mualla.
ذاته بالخلية العليا.
Huwa albadrul mualla qadruhu lam ya.
خير الورى سنيا فتحنا باسم فتاخي لفتح الخير عنوان. سكرنا الله زوني فخاق العبد سكران.
Sunu Yonen talala wajhuhu
كالشمس نور في تدوير.
Maliqul atharul lawni milaqu
خير الورى سنيا فتحنا باسم فتاخي لفتح الخير عنوان. سكن الغزاوني فخاق العبد سكران.
Sunu Yonen talala wajhuhu
لا كالشمس نور في تدوير.
Ya Rasulallah Talala wajhuhu
لا لا كالشمس نور في تدوير.
Sunu Yonen talala wajhuhu
تلا كالشمس نور في تنوير.
Sunu Yonen talala wajhuhu
لا لا كالشمس نور في تدويلا.
Maliqul atharul lawni milaqu
خير الورى سنيا فتحنا باسم فتاخي لفتح الخير عنوان. سكن الله زوني فخاق العبد سكراني.
Waaw. Sunu Yonen basimun aflajul asnayni
قد شاق ثنايا
وفي الأقوال ودخك يراك النور.
خير الورى سنيا فتحنا باسم فتاخي لفتح الخير عنوان. سكرنا الله زاوني فخاق العبد سكراني.
Sunu Yonen asilul
خادي دام ليل عاليا وليل كافي هل تدري خير الورى سنيا أسيل خادي دام الخادي ليل عاليا وليل كافي هل تدري من العباد
qadi raji من raji يا رسول الله أسيل
خادي دام الخادي ليل رادي آليا وليل كافي هل تدري خير mooy sunu Yonen asilun xaadi daamul xaadi laylun radi aliya wa laylun kafi hal tajri min al-ibadi.
من يا رسول الله أسيل خدي تامل خدي ليل
خدي دام رادي aliya كافي هل تدري خير mooy sunu Yonen asilun xaadi daamul xaadi laylun radi aliya wa laylun kafi hal tadri min al ibadi layyaanu.
ليل
Macha Allah, macha Allah, Hadji Lamine, ñu ngi am mbégtewaat ak contentement bu baax a baax, tabaarkàlla, ci xasida bi. Tey moom dafa mel ni da ngaa ñëw rek dugg ma. Waaw, tey moom da ngaa ñëw rek dugg ci samay xasida di ko way. Nga ubbee xilaas bi muy alhamdulillahi zil ijaadi, waaye nga tegaat ci xasida waxoon ne daanaka dama naan man ci laa jàngee way. Waaw, muy fatax naa bii nga xam ne daanaka lu bari lu ma bëggoon la lool. Xaaj Lamine, macha Allah, ñu ngi am mbégte ak contentement. Bu ko defee da ngay jëlaat micro bi rek, ñu continuer suñu waxtaan, incha Allah. Xaaj Lamine, sama beneen question bi may indiwaat, naka nga def ak xasida yi? Ndax jamono ji doy na waar, doy waar goo xamante ni gars yi léegi dañuy jóg rek waaye te duñ jàng. Noo def ak xasida yi?
Ah waaw, tabaarakallaahu, loolu lu am solo la, ndax yaakaar naa ndaw ñi jug jawal ci tagg yonent bi dafa bari. Waaye li ma ciy wax rek mooy ku ci bëgg tagg yonent bi, faaw nga nangoo liir téere yi. Waaw, faaw nga nangoo jàng téere yi.
Mokkal lépp nag mënul ne. Loolu Yàlla jagleelu ko kenn. Waaye def ci sa kemtulaayu kartan ba fu nu la waxee woyal ma lii rek nga woy ko. Waaw, te bàyyi déglu yi, maanaam am na ñoo xam ne dañuy déglu son rek. Après këru ko noonu, woyee ko noonu. Waaw, te loolu ay défaut la yoo xam ni nañ koy moytu, commencé ko ci sama bopp ba ci ñun ñëpp, tabaarakallaahu. Xasida yi daal moom jàng ko am na solo loolu sax. Waaw, yëpp nag bul bàyyi benn fan. Waaw, xasida Sidi Hadj Malick, Serigne Babacar Sy, Alaaji Mansour, Serigne Mansour borom daara ji, ba ci Maodo si Maam Abdou, ñoom ñëpp tabaarakallaahu. Serigne Mansour borom daara ji bind nañ ay téere yoo xam ni war nañ ko mën a taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee tabaarakallaahu, loolu dañ ci war a góorgóorlu bu baax a baax, incha Allah.
Macha Allah, Hadji Lamine, mu mel ni rek comme ñoo ko déggandoo, ñun ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi te pare pour tagg yonent bi, nañ fexe dem yëri téere mag ñi, ndax des na ci kanam tuuti ku tagg ku jàngul doo tagg yonent bi. Waaw, te instant yi nag foofu lañ toll, dañoo war a bàyyiwaat xel suñu bopp, ndax kër Cheikh Sidi Hadji Malick dafa am lu mu làmboo, xam-xam la ñu làmboo. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ci nekk war nañu bàyyi xel li nga xamante ne moom la ñuy def ci tagg yonent bi. Macha Allah, ñu gis ne yaa ngi ciy def lu am solo. Kan moo la jàngal lii, maanaam xaside yi? Da ngay toog tëju sa nekk jàngal ko sa bopp, wala da ngay dem ci nit mu jàngal la ko?
Waaw, man nag xasida yi maanaam nit sawuma ko. Waaw, ndax nit ki boo jaaree ci daara jàng ba jeexal alxuraan, xam damay faral di wax ni alxuraan ku Yàlla dogal mu nekk araf yëpp nekk ci sa bopp, dara waratu laa jaaxal ci àdduna. Waaw, moo xam ak noo mën di mel après, waaye ku Yàlla dogal nga liir arafu alxuraan yëpp ba mu jeex, donte mokkaloo yëpp sax, waaye sa làmmiñ tudd na yëpp, ndax jàng nga yëpp, kooku dara waratu laa mën a jaaxal. Waaw, moo tax bari na ci bare yoo xam ne maa ko liiral sama bopp. Waaw, am na ci ay quelques xasida yoo xam ni yu Serigne Babacar wax ci Cheikh Ahmed Tidiane. Ma ciy nuyu sama benn doomu Serigne, muy sama Serigne Baye Moudou Sine. Waaw, moom yu am na ci xasida yu bari yoo xam ni daf ma koy tekkil, maanaam daf ma koy firil. Te loolu day am solo ci kii tagg yonent bi. Ngay wax li ngay wax, xam li ngay wax lan la. Waaw, loolu moo gën a neex ci tagg yonent bi.
Di wax xam li ngay wax daal.
Di wax li ngay wax, xam li ngay wax lan la.
Maanaam di firi.
Waaw, di firi. Waaw, te ñun loolu Yàlla jagleel nañu ko. Waaw, loolu Yàlla am na ci xasida yu bare yoo xamante ni mën nañ koo firil suñu bopp. Waaw, ndax firil nañ ñu ko, tabaarakallaahu.
Yaa ngi wax lu ma bëgg a mën di firi, bëgg naa ku ma ko jàngal lool, comme ni nga ko waxee rek, ndax waruñu yem ci ne dañuy jàng xasida yi rek pour miin nii rek jàng dem. Waaye it yenn saa yi nga dajeek ay ustaas yu saay-saay, loolu du la faral di daal nga dajeek benn ustaas mu lay jéem a daaneel ci way?
Waaw, loolu ñun ñëpp dañ ko war a bàyyi xel. Donte dalaguñu sax, waaye kenn ku ci nekk dina ko bàyyi xel, ndax am na ustaas yoo xam ni moom tabarkàlla la Yàlla xam doy na. Dañ lay natt ba xam yow fan nga toll.
Fan nga toll.
Waaw, bu ko defee ñu ni xasida sàngam rek. Waaw, boo ci mënul dara rek da ngay xaw a am gàcce foofu. Tabaarakallaahu. Kon complété lépp daal baax na. Waaw, baax na, muy firi mi, muy mokkal mi. Mokkal mi bu mënul nekk nga fexe ko miina miina miin ba foo tegeeb téere nga mën a jàng-jàng ma mu jeex. Waaw, man nag damay faral di wax ni man ak fu ma mën di dem, fu ma mën di dem, ndax royuwaay la. Boo seetlul, boo xoolee ñoom alxaaji Dut kenn Mbaay ak ñoom alxaaji Abdou Aziz Mbaye, fu ñuy dem programme da ngay gis ku gàddu saak. Saak ba lan moo cay nekk? Ay xasida.
Xasida.
Bu ñu demee dañ koy lal ci taabul bi. Xasida bu ñuy jàng dañuy ubbi di ko xool. Waaw, loolu moo gën a Moo ëpp leer te moo ëpp sutura.
Moo ëpp leer sax.
Waaye léegi téléphone yi la ñu génnee, téléphone yi amul barke. Moo koy wax tey. Jàngkat bu ci jàngee téléphone pour mokkal ko doo ko mokkal. Wala boo ko mokkalee da nga ko fàtte.
Waaw.
Moo tax man fu may dem moom samay téere lay ngànnaayoo ak lu mën di xew.
Macha Allah.
Nee naa Muhammadal xayril bariyati ata wala ala yaa rasulallahi bi nga xam ne xale yu ndaw yi soog a juddu sax mokkal nañ.
moom la ñuy
Man su ma koy jàng bu ma yoree téere bi dama koy Tiim.
Da nga koy teg. Mooy yoon sax, mooy yoon, parce que yenn saa yi lu ci mel ni am na benn xasida bu Pape Malick Mbaye di faral di jàng, waaye yenn saa yi damay dégg booy di ko jàng, mais boo demee nga yër téere bi da ngay gis ne ñu ngi ciy damm ay araf bu baax a baax a baax. Waaw, zarafat bi yenn saa yi ma dégg booy di ko jàng, mais bi ma yëree téere bi gis naa ni fët yi bari na lool ci suñu génération yi. Maanaam son bi la ñuy dégg rek topp son bi, Te fekk na yow son bi ngay déglu ak li ngay tiim du xool ko du benn. Waaw, mu mel ni bari na ci jamono ji lool. Fi may ñëwaat ci sama beneen question muy ci wàllum éducation ci biir nabiyen yi, maanaam naka ngay jëflante ak ñi nga xamante ni ñooy nabiyen yi nga nekkal, naka ak ñoom, parce que kenn ku nekk ak na mu ak maanaam ak ni muy taggee yonent bi, yow naka ngay dundee ak ñoom?
Ah waaw, tabaarakallaahu, loolu am na solo. Waaw, ñun nag Yàlla daa dogal képp kuy tagg yonent bi ñu jot a am ak yow relation rek, moom fi la war a teg, teg nan la fa. Waaw, di ko njëkkee ci sunu mag Modou Ndiaye Jamil, dañuy déggante lu baree bari.
Yaa ngi wax sama nijaay ku baax.
Daf may conseiller ci lu bari. Waaw, di ñu ñaanal ñaan yu am solo. Tabaarakallaahu, yenn saa yi day gis ñu estati programme bu ñu demoon, waaw, mu kontaan, dañ maam da ciy am fierté. Waaw, di ñu ci ñaanal. Waaw, te loolu ak mbaaxam rek la. Ku ci mel ni Haj Mor Kumba tamit. Ñoom ñëpp suñuy royuwaay lañ. Ñun ñoom ñooñu la ñuy roy. Ñooñu la ñuy roy. Ku ci mel ni Pam Matar Ndiaye, am nañoo ak moom relation. Waaw, ñu ci baree bari. Ñoom Pape Thiat. Ñoom Ibrahima Pouy bi nekk Sébi.
Ibrahima Pouy, ndeysaan.
Ibrahima Pouy, waaw.
Bu Pape Malick Mbaye.
Ñoom Assane Pouy.
Waaw, kooku moom
ñoom Saari Mbodj. Waaw, Saari Mbodj bu Thiès moom ku mën a takk yonent bi la moom, tabaarkalla, moom suñu waay la.
Macha Allah, dinañ ko fi indi incha Allah.
Day ñëw Kër Moussa lu bari bari, daanaka ay programme yu am buñ ko woowee day dagg yiteem yëpp ñëw. Waaw, ñooñu ñëpp am nañoo ak ñoom ay relation yoo xam ni tabaarakallaahu daal. Waaw, ñu doon suñuy royuwaay nag. Waaw, ndax mbir mi moom ku la ci jiitu rek moom sa royukaay la, waaye téewul itam nga am sa yoonu bopp. Waaw, nii nag man lii laa bëgg, lii laay def. Waaw, te it fa nu jugee it am nañ ñoo xam ne ñoom ñooy suñuy njiit foofu. Ñu nekkuñu ci bopp ba. Gars yi dañoo xat, ñu bari dañoo xat, moo tax ñëwuñu. Ku mel ni Mamadou Lamine Gueye, moom mooy sunu président groupe Sopp Nabi. Mouhamadou Lamine Gueye. Tabaarakalla, moom it mu doon ku woyof ndeysaan, ku waaw, ku laabir daal. Moom dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla taxawu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, mais est-ce que doo jékki-jékki dem ci tànt ñu lay siis wala yu demee noonu? Foofu laa bëgg ñu dugg fa, parce que jamono ji loolu bari na lool. Da nga ñëw ci tànt ñu xam ne yow mii am na lu la Yàlla dénk ci cër, ñu bëgg la koo xañ. Ndax mos nga dund loolu ci tànt?
Waaw, loolu nag comme dem ci tànt ñu lay am yu ñu lay def yooyu xaw a sentir nii yooyu. Loolu moom am jàngkat bu mu dalul rek moom da ngaa bariwuli tànk ci programme yi. Waaw, ndax xam nga gars yi dañoo xaw a fiirante. Waaw, loolu da ngay gis loo xam ne leer na ni kii moo la ko gën a mën, mais doo ko bàyyi ak moom. Waaw, loolu it mooy loolu. Waaw, dañ koy bàyyi xel bu baax a baax incha Allah. Donte ñun dalaguñu sax dal boo xam ni tax na ñuy wax. Maanaam dem ci programme ñu jànni la fa jànni boo xam ni xam nga ni lii, waaw, da nga cey jëlee kersa. Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla dalaguñu. Waaw, loolu moom dalaguñu, waaw.
Macha Allah, loolu dalagu leen, macha Allah. Waaye ba tey rek suñu waxtu des na, waaye dañuy ñëwaat ak yow rek ba tey nga woyal ñu, soit yaa xam Serigne Babacar nga ñuy woyal wala Cheikh Seydil Hadji Malick, ndax ñoom it tey jii lii lépp ñoom la. Lépp lu ñu am tey jii rek ci yonent bi rek, wala lépp lu ñu xam ci yonent bi rek, Cheikh Seydil Hadji Malick moo tax ñu xam ko. Kon lan nga ñuy indil ci Cheikh Seydil Hadji Malick wala Serigne Babacar?
Yaa seyxana yaa Ahmada Tijaani qutbal wujudi wa ni'matal akwaan.
Yaa seyxana yaa Ahmada Tijaani.
Tijaan la ñoo.
Qutbul wujudi wa ni'matal akwaan.
Yaa seyxana yaa Ahmada Tijaani qutbal wujudi wa ni'matal akwaan.
Yaa seyxana yaa Ahmada Tijaani qutbul wujudi wa ni'matal akwaan.
Sëriñ Babacar Sy ne Cheikh Ahmada Tijaani Yaa Cheikhana yaa Ahmad Tijaani xutubal wujudi wa nixmatal akwaani. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmad Tijaani yaa raaxilal mutasaayiban rukbaani naxwal jinaani ruuxi wa rayxaani yaa Cheikhana yaa Ahmada Tijaani.
Tijaan lanu.
Xutubal wujudi wa ni'matal akwaan.
Yaa Cheikhana yaa Ahmada Tijaani.
Tijaani.
Xutbul wujudi wa ni'matal akwaan.
Ana taalibe Cheikh yi def leen nii ñu màggal Cheikh Ahmada Tijaani. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmada Tijaani yaa raaxilan mutasaiban rukbaani naxwal jinaani ruuxi wa rayxaani adil ulukata min asiri alaqatin faadil xawaajisi muddatal azmaani adil bayaana li ahliha mutasaayifan bil waafidiina wa jumlati sukkaani lawla maqaadirul hakiimi ila ana arafu bima ahwa bi haza saani. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmada Tijaani laa taxsuranna tawassulan wa tadarruan wa taraquan bil xayni wa Tijaani. Sëriñ Babacar Sy moo xam Cheikh Ahmada Tijaani. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmada Tijaani salma wa silu ziyadatan bitaani min kiswil arabati saaqifil awtaani ya seyxana ya Ahmada Tijaani jubal wujudi wa ni'matal akwaan.
Yaa Cheikhana yaa Ahmada Tijaani xutbal wujudi wa ni'matal akwaan.
Babacar Sy nee na Cheikh Ahmada Tijaani yuuxun badat tuxyil wara bi taayunin min kulli naa'in naaziril wal aani wa tasaasaat adwaa'uha wa su'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani.
Sërif
Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmada Tijaani kam saadat aynul xaqiiqati aynuha wa takassafat an farqi nuuraani. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmada Tijaani hada allazi insaanu aynu xaqiiqatil mutasarrifat bi haqaa'iqil irfaan. Ya shaykhana Ya Ahmada
Ndeysaan. Tijaani xutbul wujudi wa ni'matal akwaan.
Hada allazi kaana al-mumiid wa ghailan baytal wilaayati faawi'il بيبان.
يا شيخنا يا أحمد تجاني قطب الوجود ونعمة الأكوان.
هذا الذي قد نال رضوان العلي بمنزل الآيات من قرآن. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmad Tidiane وخوى بمر ذات العليم بسبقي من مقتدي الفرقان والقرآن. ختم الولاية ما خفى أمر به ختم النبوة وتجدع والعالي. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmad Tidiane هو مجمع البحرين عين عناية Cheikh Ahmad Tidiane. Sëriñ Babacar Sy nee na هو مجمع البحرين عين عناية بوراثة من مدحة الرحمن. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmad Tidiane وتواترت رتب له من بعد ما رتب بلا خسر ولا كتمان. هو أحمد بن محمد نجل الولي المختار نجل الأحمد داني. Cheikh Ahmad Tidiane Serigne Babacar Sy nee na هذا السليل محمد ذا سالم حقا أبوه وقدوة الأزمان. Serigne Babacar Sy nee na Cheikh Ahmad Tidiane هو قدوة هو رحبة هو حهدة هو عمدة هو رحفة الإحسان. Serigne Babacar Sy nee na Cheikh Ahmad Tidiane هو رحمة وهداية وكفاية ومزية هو نخلة الإحسان. قد قصه المولى طريق الصفات يكفي السلوك بالعين والبرهان. من كان يدخل ينال بصفاعة من غير عد لا ولا ميزان. فصلاته بصلاتي دامت على عين وسيد الأعيان.
يا شيخنا يا أحمد تيجاني قطب الوجود ونعمة الأكوان.
Tabaarkàlla, macha Allah. Yow dafa mel ni man ak yow dañoo bokk benn ni ko gars yi di waxatee di sax dañoo bokk laqantaan man ak yow. Tabaarkàlla, ndax dafa mel ni rek tey moom da nga jóg pour bàkkal ma sama góor ñu baax ñi nga xamante ni nii nga koy defee nii, wallahi alazim, nii lañ koy faral di ëpp di ko defee. Yaa raaxilan bii dafa nekk xasida boo xam ne Serigne Babacar Sy way na ko, waaye ñun dañ koo bëgg ñun, wax dëgg Yàlla am nañ ci cofeel lool, wax dëgg Yàlla. Mu mel ni rek ñu ngi amaat mbégte ak contentement ci ànd ak yéen ci biir Cheikh Samb officiel. Yéen ñi nga xam ne yéen ay safoo di seetaan seen télévision Cheikh Samb officiel, bu ko defee rek ngeen bàyyi xel abonné, incha allahu rabbi, waaye bu leen fàtte di commentaire ak di def j'aime, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Xaas bu ko defee wayal nga ñu xasida bi nga xam ne Serigne Babacar moom moo koy Cheikhuna Tidiane. Ñu génn ci weeru Cheikhuna Tidiane, ñun ndaw ñi nekk ñoo xamante ni dañoo am ay référence, muy ku ci mel ni Serigne Babacar Sy, Cheikh Seydil Hadji Malick, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne moom it ndeysaan bi ñu génnee ci weeram yàggul. Seen weer yi ak ni mu toppalantewee, ñun ndaw ñi ban référence, maanaam lan lañ war a def wala boog nan lañ war a royee mag ñi ci seeni jikko yi nga xam ne moom lañ làmboo woon?
Ah waaw, tabaarakallaahu, question bi am na solo. Ah, loolu dañ ciy sawar a tontu, ndax nit ki moom fi nga wax ni ñoom nga yaakaar, Yaakaar naa war ngaa mën a am loo roy ci ñoom, ci seen doxalin, ci seen jikko. Waaw, muy li ko dalee ci Cheikhuna Ahmada Tidiane Chérif, moom mi nga xam ni ku dul moom rek, ñun gëm nañ ni moo la ëpp cër gannaaw yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, képp kuy wëliyu Yàlla rek, moom Cheikh Ahmada Tidiane moom moo lay tëbbal leer. Waaw, ndax Serigne Babacar dafa wax ne xatamal wilaayata maa xafa amrun bihi xatmu nubuwata jadduhu wal xaali.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, wata shaxshaxat adwaauha wa tushaauha wa taummu bil aqtaari wal buldaani. Xam nga Cheikh Ahmada Tidiane doy na garaat rek nga ni Cheikh Ahmada Tidiane amul morom ci kaw suuf gannaaw yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Nga ni maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ci moom la jokk. Ak maam Cheikh Omar Foutiyou Tall li ko Yàlla defal. Mu ni ni ma miinee asamaan, noonu laa miinee suuf.
noonu laa miinee
Moom la Serigne Babacar doon wax naan xasidaam boobu, abu diini wa taqwa, abu sidhi wal huda, walam yarda ma laysa ali an huradiya.
abu sibhi wal huda,
Waaw, xam nga kooku bàyyu diine, xam nga kooku Loolu leneen la.
beneen dimension la. Waaw, wallaay ndeysaan, beneen dimension.
Jéggee kooku ñëw ci Cheikh Sidi Hadj Malick. Waaw, abrata kulla janaanin bukal jaxala walasta taalamu fi saanika naqara. Moom Maodo.
Ndeysaan.
Ñun daal dañoo am ñoo xam ni waruñoo gis leneen lu fees suñu bët lu dul kër Seex Sidil Hadj Malick Waaw, ndax man damay jéggi ñooñu ñëpp ñi fi ne nii rek.
radiyallahu taala anhu.
Tabaarakallaahu, dañoo mat sëkk li ñu doon. Muy xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Yal na Yàlla saxal ko fi ba li mu naal ci kër maamam mu àggale ko ak sagoom. Moom rek beneen dimension la. Waaw, buñ doon wax ci moom du ñu fi jógee. Ci li ko Yàlla defal ñu dégg wala ñu teg suñu bët jàngat ko ci moom. Benn muy maandu gi mu maandu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maandu dafa doon loo xam ni dafa rafle ci jamono. Waaye bu nu jàngatee moom ni muy doxalee addunaam rek, ñun ndawi Tijaan, ndawi jullit ñépp war nañoo mën a jàngat ci moom. Ci maandu gi mu maandu. Lu ne jël nañ ko teg ci deram. Waaye déggoo ko mu wax, wax loowul kenn itam.
Wallaahi.
Waaw, lu muy jël rek da koy teg ci sharia, koy teg ci diine. Demeewul ak nafsu bakkanam.
Macha Allah, foofu laay ñëw ak yow rek, ndax dafa nekk loo xam ne actualité la jamono ji ñu jub gàmmu Tiwaawan. Xalifa bi def déclaration, def na ko daaw, defaat ko ren, ne kenn ku nekk fa nga nekk na nga fa gàmmoo. Yéen naka ngeen di dundee loolu ak ban conseil nga ciy jox ñun ñi nga xam ne ñu ndaw Tijaan yi?
Waaw, tabaarakallaahu, loolu comme xalifa bi moom mi nga xam ni moo fi Cheikh Sidil Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Dañoo wax ni nag nit bu ne diw mooy sa kilifa rek te mu doy la, royal ci moom. Waaw, lu mu jëfandikoo lu dëppook sunna rek ànd ci ak moom. Te moom fi mu teg tànkam ku ne xam na ni foofa la war a teg tànkam. Waaw, tabaarakallaahu. Mu wax ni nag kenn ku nekk na nga toog fa nga dëkk nga gàmmoo fa. Gàmmu dafa yaatu. Yàlla moo dogal Seydi Hadj Malick cër bi mu ci am kenn amu ko ci àdduna.
Déedéet.
Waaw, ndax moom nit ñi dañoo aw fu ne. Kenn ku ne di wax lu ne, moom mu ñëw jubal ci yonent bi.
Ala azimu.
Waaw, ala azimu laylal wiladata xisbatan. Waaw, Seydi Hadj Malick cër bi mu am ci yonent bi min def amu ko. Moo tax Yàlla jagleel ko fu nit waxee gàmmu rek xel yëpp Tiwaawan lay dem. Waaye dëkk yëpp dañuy gàmm, ñëppay gàmm guddi yonent bi foo ko defee baax na. Ñun nag ndigal gi ñuy jëfee mooy li suñu kilifa wax. Amuñu virgule buñ ciy naqarlu, amuñu lenn luñ ciy wax dafa waroona. Ndax sa kilifa bu waxee rek nga ni dafa waroona, wala nga ni maanaam nga teg ca kàddu boo xam ne wurul woona wala nangam. Kooku bu fekkee ni da ngaa jëloon tarixa bi da ngaa war a dem yeeslu jiwaat.
Da nga war a yeeslu jiwaat ndax da nga teggi cër.
Waaw, ndax da ngaa teggi cëram. Waaw, ñun nag Yàlla dogal na ñi ngeeg salaatul faatixi, amuñu sañ-sañu kilifa gi wax ñu ni wurul woona.
Ndax bari na ci ñoo xamante ni fi mu toll nii li ñuy wax seen nafsu bakkan rek lañ ko teg. Waaye teguñ ko ci xam-xam, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi naan ni dañoo war a gàmmu, coow li bari na lool, bari na lool. Waaye na ñun taalibe yi naka lañ war a doxalee ak loolu noonu?
Ñun taalibe yi ni ñu war a doxalee mooy li kilifa gi wax ñu def ko. Kenn ku ci nekk fa nga nekk nga gàmmoo fa. Toog jëfe ndigal ba ëllëg bu mu wootee ñu dem wuy si ko. Ndax moom waxul li mu kenn gàmm.
Waxul loolu.
Ñiy wax nag dafa am ñoo xam ne ñoo xaw a réere. Ndax dañ naan sëñ bi nee na bu kenn gàmm. Dañoo juum.
Dañoo juum.
Sëñ bi daaw gàmm na.
Loolu laa bëgg mu leer.
Daaw def na discours, waxtaan na. Wax na ci ñi doon ñaawal yonent bi. Wax na ci góor jigéen ñi. Waa lu tax suivruñ loolu? Tey ren gëm naa ne dina ko defee nam ko defee woon daaw. Rassemblement bi la tere Tiwaawoon. Waaye terewul gàmm. Ñay dem Tiwaawoon di gàmm ji nag, ñu ñaanal leen Yàlla ñu dem gàmmu jeeg jàmm ak salaam. Dellu siwaat fekk ñu ci jàmm. Képp kuy gàmm ji daal, moo xam da ngay def mbooloo, moo xam defoo mbooloo, Yàlla na la Yàlla taxawu ci jàmm ak salaam ba nga dem ak jàmm. Waaye ñun ñi suñu kilifa wax ni bu ñu dem, nañu toog te boole ko pat, bañ cee débat.
Ñun ñi suñu kilifa wax ne bu ñu dem nag, kenn ku nekk toog fa nga nekk boole ko pat. Pat yi nag surtout moo ñu ëppal importance, ndax tey jii boo ci waxee kër tarixa Seex Sidi Hadji Malick, nit mën na fee nekk, nit mën na yàqoo feneen ñëw defaroo fi, mais boo fi xasoo yàqoo mënoo fee defaroo, te yenn kàddu yu ñagas yi rek mën na fi yàq nit. Kon ñun jeunesse bi nañu gën a bàyyiwaat xel suñu bopp, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy bu gën a kër Seex Sidi Hadji Malick lañ bokk. Nañ fexee tënku kër Seydi Hadji Malick amul ñaari kilifa, benn kilifa la am, waaw, muy suñu xalifa bu baax bi di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla bàyyi ko fi suñ kanam, ñu yàgg ko ànd ak moom. Mu mel ni ñu ngi may signal ne ñu dese nañu 3 minutes xaaj. Mu mel ni rek li ñuy faral di wax rek, li du ci nag bi xaju ci cin yi, duñ def rek loolu, incha Allahu rabbi, jox la nga def sa tàggatoo bu mujj, incha Allahu rabbi, xaaj.
Innal manaila tahmimil masaya.
Innal manaila Tahmimil masaya.
Waaw. Innal manaila tahmimil
Sëriñ Babacar Si nee na innal manaila Tahmimil masaya.
Waaw. Cheikh Tidiane, innal manaila tahmimil masaya.
Innal manaila
Innal manaila, waaw.
Tahmimil masaya.
Alifa way alhamdulillahi Hadha shaykhu
Lillahi. Rabawo Bakare Karaman aram lo kumba jaame waaw innal manaila tahmimil mazaya.
khairil wujudi Tidiane Alhamdulillahi hadha shaykhu
Lillahi Rabawo Bakare Karaman aram lo kumba jaame waaw innal manaila Tahmimil mazaya.
khairil wujudi Waaw. Rabba bila khalwa asxabawo
La khalwa alana Seexu Tijaan Sërif lay way mooy borom bambor me waaw innal manaila tahmimil mazaya.
Rabba bila khalwa asxabawo alanan atasta.
La khalwa Seexu Tijaan Sërif lay way mooy borom bambor me innal manaila Tahmimil mazaya.
Waaw. Bihimmatil awbi halil hadha
Til awbi tarbiyatan mal murabbi.
mooy Ibnul
Sëriñ Babacar Sy neena
innal manaila tahmimil mazaya.
Til aw bi.
Til aw bi.
Halil haza.
Tarbiyata
ni'mal murabbi.
Bakari Karaman aram loo kumba jàmm nee na.
Innal manaila من مزايا.
تهمي وليس يعلم إلا أنت من.
أيوة، وليس يعلم إلا أنت من.
وليس يعلم إلا أنت
يعلم
من
غاوى.
وليس يعلم.
وليس يعلم إلا أنت من.
وليس يعلم إلا أنت من
وليس يعلم.
يعلم
إلا أنت من.
وليس يعلم.
وليس يعلم إلا أنت من.
وليس يعلم إلا أنت من
وليس يعلم.
يعلم
إلا أنت
من
وليس يعلم إلا أنت من.
وليس يعلم إلا أنت من
في البسيطة
سيتتي
غير الله معبود.
أم في السماء Alaaji Mansour ne ليس يعلم إلا أنت من
للخير. فرد على الابن.
الابن.
شكر الوالدين
وأنت الوالد البر يا
أستاذ.
Mamadu Mansur nee na
بفيدك والتيسير مسرورا.
لنا بفيدك والتيسير.
فيدك
Mamadu Mansur nee na
بفيدك والتيسير مسرورا.
لنا بفيدك والتيسير.
فيدك
Mamadu Mansur nee
لنا بفيدك والتيسير مسرورا.
لنا بفيدك.
Pape Serigne Mbaye Mansour mooy defar jumaa ji na bi faydika yàlla ci julle,
yàlla ci julli te ànd ak wér.
Na bi faydika wa taysiir masrura.
لنا بفيدك.
Pape Serigne Mbaye Mansour mooy defar jumaa ji, jumaa ji, jumaa ji.
Yàlla ci julli, yàlla ci julli te ànd ak wér.
Na bi faydika wa taysiir masrura.
لنا بفيدك.
Pape Serigne Mbaye Mansour mooy defar jumaa ji, yàlla na ci julle,
ati yàlla ci julli, yàlla ci julli te ànd ak wér.
Na bi faydika wa taysiir masrura.
لنا بفيدك.
Pape Serigne Mbaye Mansour, le silence de qui arme na bi faydika yàlla na ci julle.
Mamadou Mansour nee na
lana bi faydika wa taysiir masrura.
لنا بفيدك.
Pape Serigne Mbaye Mansour
est une arme
na bi faydika
Mamadou Mansour nee na
lana bi faydika wa taysiir masrura. Maodo.
Macha Allah, macha Allah, lana bi faydika taysiir masrur neex na lool wax dëgg yàlla. Ñu ngi ci jaajëfal Xaaji Mor Kumba Ndiaye, ndax wax dëgg yàlla sentir naa ko fii ci biir jotaay bi, ndax yàlla dafa def ma bokk ci groupe am. Macha Allah, keroog bi ñuy def programme bi, yàlla dafa def ni amuñu woon jot, ñu xawoon xat lool, moo tax mënuñ ci woon teew, waaye teewul teewal nañu. Li naan boo teewul li del teewal, waaye teewul, waaye teewal nan. Macha Allah, ñu koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yokk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax macha Allah li muy def jaar na yoon te ñu dañu koy safoo wax dëgg yàlla. Mu nekk ndaw, waaye di ndaw loo xamante ni ku man li ma gën a neex ci moom mooy dafa ñeme xasida yi, te boo ñemee xasida yi rek wax dëgg yàlla loo bëgg ci tagg Yonent bi dalay yomb.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak yaram ak tegginam, lu mu am rek looloo ko may. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal, gën koo dëgëral. Waaye yéen it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokku leen ba ngeen yëg ko ci barke Yonent bi. Lépp lu ngeen bëgg ci tagg Yonent bi, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Xaaji, bu ko defee Xaaji Lamine, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, incha Allah. Incha Allah rabbi, suñ paree ñu tëj jotaay bi.
Ah waaw, tabaarakallaahu, kàddu yi am na solo. Yal na Yàlla def lépp mu yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.